Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Mais lu xew?
Kenn du ko jàpp.
Mais lu xew?
Dara.
Mais dañ la gis nga aalu, lu xew?
Medoune Diouf, réew mi kenn du saam réew mi. Réew mi kenn du ko saam. Kenn du saam réew mi. Kenn du saam réew mi.
Lu xew, lu xew?
Yonent bi liñ bëggoon du am. Du am.
Mais lan la nit ñi bëggoon? Ah.
Trahison war am na ci. Ma ne Cissé war am na de.
Yaram daw na.
Yaram lu muy daw?
Modou.
Waaw.
Na mu bëre.
Waaw.
Yaram dawul.
Lu muy daw?
Mais champion la.
Waaw, champion la. Loolu kay kenn warantewu ko.
Ah.
Loolu kenn warantewu ko.
Mais est-ce que xamoon nañ ni
Dañ ko bëggoon a saraxe, dañ ko bëggoon a saraxe. Dañ ko bëggoon a saraxe.
Kaay leen ni.
Demal. Ani ma jël.
Mais loo wax?
Lamb ji.
Waaw.
Ñu sant Yàlla baax ci seen bi. Tey ndam la ñu am, ndox am la booy. Moo doon bëree.
Waaw.
Adduna yëpp di ko xeex.
Waaw.
Ñëpp doon tey day daanu.
Mais lan moo tax ngeen ne dañ ko doon xeex?
Looloo li am tey moo waral combat met nii.
Ah.
Ñu xam ne ay taalibe Cheikh Tidiane lan lu mun ci xew tey loxo mën la yëg barki Cheikh Tidiane du daanu. Adduna bi yëpp dañ ko Dañ ko waroon jóge ak defet.
Waaw, mais da nga ne woon Waaw, wuy ma, da nga ne woon làmb dëmm la. Tey loolu nga waxoon.
Moo waral lii.
Ah.
Moo di ko kenn tey day daanu. Barki Cheikh Tidiane. Li si tax son moo bari. Mais bu ñu ñibbi parcelle. Kuréel daf ñuy toppat.
Ah.
Moo tey bàyyi roi des arènes.
Ah.
Serigne Ndiaye am na lu muy wax. Dañ dem. Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, kay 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 moom.
Serigne Ndiaye am na lu muy wax.
Daa mel ne am na ñu jéem a war Modou Lo la ñuy wax.
Kaay kaay.
Sama waay.
Mais ça. Mais am na ñu bëri. Am na ñu bëri nee nañ xeex bi daa metti woon.
Non, fii sa waay. Man ay xeex ak yooyu yëpp ay détails laa ko jàppee. Xanaa kon Modou ñi mu daan amee nii victoire ci ñoom dañ ko daan xeex. Sa waay, lambu bis bu ne ak na mu war a jeexee. Ndam lañ doon wut si. Yàlla jox nañu ndam, mi ngi mel ne match boo football ba prolongation mu jeex nga dem série.
Mais tey Modou Lo bëre ba mi-temps, bëre waat ba mu jeex. Ci koo xamante ne nii tamit dañoo jëloon 80% yi jox ko, ndax Modou nii la waroon bëre.
Mais adduna moo demee noonu. Tey Modou nii la mënoon bëree parce que ñëpp dañ ko wax mu teey ci combat bi. Parce que bëri na yenn yoo xamante ni du cëram. Mais li mu war a def moom def na ko. Xeex na, attaqué na, bëri na, Yàlla mi may ndam may na ko ndam. Te ndam lañ doon wut, ndam nu ko waaye amee baax na.
Parce que ndaay d'accord uñ de, nee nañ katapi daa.
Ah non, loolu moom man du ma ci wax quoi, parce que li ñuy wax rek chaque jour.
Mais am na ñu ne xeex bi fii bari na de.
Arbitre yi 4 lañ xawma. VAR it mi ngi fi. Dem nañ xoolal nañ seen bopp, gis nañ li fi ne. Man sama jëm bopp sax, man sama jëm bopp, man pour man damaa jàpp ne moom Siteu moo daanu. Man loolu laa defoon sama bopp. Mais biñ ñëwee ñu ne dañuy bëriwaat it, dañuy d'accord parce que arbitre c'est le maître du terrain. Sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Am na ñu ne fii dafa am ay wor.
Wor sa waay, dama lay wax fii lu waay def mu sotti, Yàlla la neex. Barke Seexul Xaddim, Yàlla suñu borom bi moo fi nekk.
Lu waay def mu sotti. Fii kenn mënul dara, Yàlla moo mën. Yàlla mooy xool lu ko neex def ko ci jàmm.
Waaw, bu leen xeex waay. Waaw, bu leen xeex waay, gars yi, gars yi.
Maanaam Adama, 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 Adama. Loolu garaawul, àdduna di leen jéggale, dama leen compréhension. Yéen dañ doon wut si, mais bu ngeen ñàkkoon nag, kon yéen lan ngeen war a wax kon? Ah, ndam lañ doon wut si, am nañ ko, jarul xeex. Ah, mais tamit.
Waaw, mais àtte leen, àtte leen.
Waaye yii daal, pour man coow li jëru ko.
Waaw.
Parce que comme li ñuy wax rek, Siteu dafa waaj ànd ak ay mbokkam, Modou waaj ànd ak ay mbokkam. Yaa ngi dégg? Modou daane na fi mbër nu ne. Nii ñu ko joxee victoire it, joxe nañ ko ko victoire ci contre Lac de Guiers, joxe ko ko victoire contre Gris Bordeaux. Ndax dégg nga bu baax la ne kon su ko amaatee ci contre Siteu tey, Siteu xam nga lan lañ koy wax? Mooy gàcce ngaalaama. Ndax ñëw na, wane na boppam, bëre na, xeex na. Lenn rek moo ci kii mooy desee dëggal boppam ci digg géew bi. Mais nag Modou moo naqaree bëreel ci biir géew, parce que moom foo taxaw da la fay fekk. Lii nag, lii la ko Yàlla tuddee woon. Ñun bi ñuy jógee kër ga, ndam lañ fi jël si woon. Bi ñuy dellu, ndam lañ yóbbu. Kon sant Yàlla la. Daanaka daal ay yenn wax yi seweeg yooyu jëru ko.
Léegi lan ngay wax waa Dionewar, yow mi fa demoon?
Samay kilifa ñoo fa dëkk.
Tey nag ngay leeral, tey ngay leeral àddina.
Samay kilifa ñoo fa dëkk Dionewar. Ñun ñëpp ay mbokk lañ. Lii sport la rek. Tey lamb mooy waral lii. Yaakaar naa bu lamb amutoon, yii yëpp doo am, yenn détails ak yenn coow yi. Parce que tey ku ne xam na ne diggante Siteu ak Modou, ku ne xam ne liñ bokk ak liñ seq. Ndax dégg nga bu baax la ne dara ñaaw fi, bu ko kenn ñaawal. Man bëgguma sax ay wax yi sew wala ay détails. Barke Seydina Mohamed.
Ndam ngeen bëggoon tam na.
Ndam daal lañ doon wër, Yàlla dénk nañu ko, sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye.
Non, bu leen ko jël de.
Yoon la mu metti moom.
Xanaa am xeex da cee am.
Bëri na, mais loo gis waxtaan la rek. Ñun ñu ngi fépp, loo gis waxtaan la rek. Yàlla bëri na sutura.
Kon Modou Lo bu amul woon ñaan tey musiba am.
Waaw, mais ñaanu waajuram rek ak ñaanu doomu aadama yi rek.
Mais tey Modou lan la gagné tey?
Waaw, non, Modou moo gagné si duel yëpp. Parce que waa ji li mu doon wax defu ko. Na taxaw dëggal boppam. Mais saa ñu ko gëddee mu génn saako yi. Mais soo xoolee nii nii nii, quatre appuis la def. Parce que loxo Modou mu ngi fee, quatre appuis la. Mais arbitre bi bañ a yàq làmb ji moo tax mu ne ñu bëriwaat. Mais Modou gàcce ngalaama. Gàcce ngalaama, mais Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Xeex. Baa ngi ñëw de, moo Gris Bordeaux. Waxu ci de. Bés la am de.
Gris Bordeaux, Zarko.
La ilaha illallah. Zarko. Bés la yor de. Wax ci rek.
Waaw, mais ñi ngi liggéey. Ñi ngi suñu ruq di liggéey.
Sax est-ce que seetaan si wul woon?
Waaw, non, Gris ñu ngi koy ñaanal rek ba bis ba. Yàlla may ko fan wu gudd ak wér gu yaram mu ñëw. Parce que Zarko le 2 lay ñëw. Su ñëwee ngeen ñëw seet si ñu xool état bi mu indi. Parce que Zar duñ ko may dara. Parce que yabul Grand Yoff. Yabuñu de. Yabuñu te su ñëwee di ngeen xam lu mu liggéey.
Sëriñ, ndam am na. Ndam am na.
Bu leen ko wax loo, bu leen ko wax loo, bu leen ko wax loo, loolu dafa nekk bu ñuy wax lu ëpp sànq.
ñaari
Roi bi demul de.
Ah booba booba. Mais ça.
Sa Touba ma lay siyaar.
Mais am na ñu bëri. Am na ñu bëri ne leen xeex bi daa metti woon.
Non, fii sa waay. Man ay xeex ak yooyu yëpp ay détails laa ko jàppee. Xanaa kon Modou ñi mu daan amee nii victoire ci ñoom dañ ko daan xeex. Sa waay, lamb lamb bis bu ne ak na mu war a jeexee. Ndam lañ doon wut si. Yàlla jox nañu ndam, mi ngi mel ne match boo football ba prolongation mu jeex nga dem série.
Mais tey Modou Lo bëre ba mi-temps, bëre waat ba mu jeex ci koo xamante ne nii tamit dañoo jëloon 80% yi jox ko, ndax Modou nii la waroon bëre.
Mais adduna moo demee noonu. Tey Modou nii la mënoon bëree parce que ñëpp dañ ko wax mu teey ci combat bi. Parce que bëri na yenn yenn yoo xamante ni du cëram. Mais li mu war a def moom def na ko. Xeex na, attaqué na, bëri na, Yàlla mi may ndam may na ko ndam. Te ndam lañ doon wut, ndam nu ko waaye amee baax na.
Parce que ndaay d'accord de nee nañ kata bi daal.
Ah non, loolu moom man duma ci wax quoi, parce que li ñuy wax rek chaque jour.
Mais am na ñu ne xeex bi fii.
Arbitre yi quatre lañ ko ma. VAR it mi ngi fi. Dem nañ xoolal nañ seen bopp, gis nañ li fi nekk. Man sama jëm bopp sax, man sama jëm bopp, man pour man damaa jàpp ne moom Siteu moo daan. Man loolu laa defoon sama bopp. Mais biñ ñëwee ñu ne dañuy bëriwaat, dañuy d'accord parce que arbitre c'est le maître du terrain. Sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Mais am na ñu ne fii dafa am ay wor.
Wor sa waay, dama lay wax fii lu waay def mu sotti, Yàlla la neex. Barki Seexul Xaddim, Yàlla suñu borom bi moo fi nekk. Lu waay def mu sotti fii, kenn mënul dara, Yàlla moo mën. Yàlla moo
Waaye yéen gëm leen Yàlla waay.
Waaw, mais saaga yi ni saaga dafa bàyyi waay. Adama, mais du nii. Mais garaawul, garaawul. Loolu garaawul, àdduna di leen jéggale. Dama leen compréhension. Yéen dañ doon wut si, mais bu ngeen ñàkkoon nag kon lan ngeen war a wax kon? Ah, ndam lañ doon wut si, am nañ ko.
Benn warul leen.
Ah mais tamit.
Sénégalais
Waaw, mais àtte leen, àtte leen.
Waaye yii daal pour man coow li jëru ko.
Waaw.
Parce que comme li ñuy wax rek, Siteu dafa waaj ànd ak ay mbokkam, Modou waaj ànd ak ay mbokkam. Yaa ngi dégg? Modou daane na fi mbër nu ne. Nii ñu ko joxee victoire it, joxe nañ ko ko victoire ci contre Lac de Guiers, joxe ko ko victoire contre Gris Bordeaux. Ndax dégg nga bu baax la rek. Kon su ko amaatee ci contre Siteu tey, Siteu xam nga lan lañ koy wax? Mooy gàcce ngaalaama. Ndax ñëw na, wane na boppam, bëre na, xeex na. Lenn rek moo ci kii mooy desee dëggal boppam ci digg géew bi. Mais nag Modou moo naqaree bëreel ci biir géew, parce que moom foo taxaw dana fay fekk. Lii nag lii la ko Yàlla tuddee woon. Ñun bi ñuy jógee kër ga, ndam lañ fi jël si woon. Bi ñuy dellu ndam lañ yóbbu. Kon sant Yàlla la daanaka daal ay yenn wax yi sew.
Léegi lan ngay wax waa Dionewar, yow mi fa demoon?
Samay kilifa ñëw fa dëkk.
Tey nag ngay leeral, tey ngay leeral àddina.
Samay kilifa ñëw fa dëkk Dionewar.
Waaw.
Ñun ñëpp ay bokk lañ, lii sport la rek. Tey lamb mooy waral lii. Yaakaar naa bu lamb amutoon yii yëpp du am yeneen détails ak yeneen coow yi. Parce que tey ku ne xam na ne diggante Siteu ak Modou, ku ne xam ne liñ bokk ak liñ seq. Ndax dégg nga baax laa ne dara ñaaw fi, bu ko kenn ñaawal. Man bëgguma sax ay wax yu sew wala ay détails. Barki Seydina Muhammad.
Ndam ngeen bëggoon tam na.
Ndam daal lañ doon wër, Yàlla dénk nañu ko, sant nañ Yàlla bu baax a baax.